Internet yi ñuy suivre ci Medina TV ak Actubuzz TV, Galaye Talibé Bamba nag mel na ni ràññee ngeen ko lool ci ñaari dëkk yi, ndax kenn ku ci nekk xam na ni da leen di wëral li ngeen di bëgg pour ñu jox leen ko. Tey nag ñu ngi leen amal liñ naan phénomène, te buñ nee phénomène xel dem ci Alboury. Alboury nag buñ ko waxee xel dem ci cosaan, ndax buñ nee Alboury ne Biram Penda Ndiémé, maama ma bënnoon teen mënoon na ko def pan 10 mbaa 5, waaye da ko def Jolof di ca naan. Danañ waxtaan ci Alboury Biram Penda Ndiémé, dinañ waxtaan ci carrière am, wax ci victoire Parcelle bi ak waxtaan ambiance bi ñuy xam ci Alboury. Alboury ngi nii di frère ci Diaw Fara ak Cheikh Omar Diaw, di ko nuyu, di nuyu bépp doomu Grand Médine bi koy war a suivre wala Parcelle. Alboury, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Galaay Taalibe Bamba, ñu ngi lay fay. Yow na ma la daan fayee sax xam nga ko. Damay dem kër ñoom V5 Fay rek, wala kër ñoom Cheikh Bamba général Fay, wala kër Marème Fay.
Ci fay gi rek.
Waaw, ndax dañ foog ñu dañ maa war a fay. Voilà, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa Grand Médine gi nga xam ne fa laa dëkk, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Grand Yoff bi yëpp, waa Ouest Foire, waa Patte d'Oie, xam nga, di nuyu ñëpp, surtout waa Kaolack gi nga xam ne fa la sama base nekk, muy Kaolack. Di nuyu Jolof Jolof yëpp, fépp fu Jolof Jolof nekk, xam nga, Daara, Mbuula, Yang Yang, Kàlloo si Mbay Awa, ku lim da ngay jum, Linguère, xam nga, di nuyu ñëpp ñëpp, fépp fu Jolof Jolof nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, surtout waa Kaolack, waa Betuwaar Njolofeen, koñu Alboury, foofu sama koñ la, fa laa defee lépp. Voilà, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Assane sama seexu yàlla yi ak Ousseynou, di nuyu Maram Dia ak Sidaat, xam nga, ñi nga xam ne ñooy staff Alboury bi, di nuyu ki nga xam ne Jaw Fara, ak sa moo xam ne mooy sama bras droit.
Yow xanaa yow limu.
Ak sama manager Zaliba ak sama coach Maam Cheikh, ak Galaay, yow mi tamit dama laa bëgg.
Waaw, noonu la ñuy ñëwee, mais dañuy gërëm Dima Afia rek, Seexu naa Jeey, Assane Fall Global Textile, Laama Numbe, kenn du ko fàtte, moom la ñuy waxtaanee. Alboury limoo, waaye daanaka tudd nga lépp 10 dëkk. Alboury ci carrière am, Alboury ak melokaanam ci làmb, Alboury ak melokaanam ak ay dëkkandoo, Alboury ci ay ambiance. Ñu njëkkee ci Alboury ci biir làmb, changement boobu nit ñi jàppee la comédien te doo comédien.
Non, ñu ay maanaam ay duñ ne ay comédien lañ, duñ ne ay mbër lañ, duñ ne ay dara. Mais Alboury, ku ci loo ci mën di dégg, man nekkuma ci benn troupe bu théâtre kat, nekkuma ci benn orchestre, nekkuma fenn foo xam ne ci équipe école de lutte laa nekk, écurie Sa Ñambur. Xam nga, suñu coach américain ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak sama coach salle bi nga xam ne mooy Maap sa, di nuyu waa salle bi tamit, 3B bi de sport, salle bi moom sama salle la. Di nuyu Bousso, di nuyu Père Diallo bu baax a baax a baax a baax.
Alboury, damaa questionné de pour nga tontu.
Voilà, donc da ngay déglu rek. Waaw, kenn du ko jiitu ci mbaram.
Waaw, mais yaa ngi bëgg a yàq.
Waaw, da nga may déglu rek, foog ma nuyoo tamit, xam nga man nuyoo.
Nuyoo waat.
Ñi ma bëgg dañoo bari. Du dëgg.
Ay marto la wala?
Voilà, non, du question de marteau. Yow xam nga ne man du ma dóor.
Ah.
Man damay gas ba mu xóot ma suul. Dóor dóor mun na blessé, mais ray moo gën a neex. Voilà, moo tax am na ñoo xam ne foog nga waxtaan ak ñoom, nuyu leen. Ndax ñooy jàpp ci affaire yi. Galaay, man damay gëj naa bëri de. Parce que le 12 novembre ba tey bëriwuma. Ñi ma bokkaloon journée xaaj bi yëpp am nañ combat.
Ndax lan?
Voilà, man amaguma combat. Kon nag ñi nga xam ne ñooy jàpp ci mbir yi, des fois ñoo lay wéer, te duñ la waaf. Ñooñu tamit des fois foog nga leen di gërëm.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Da cee mën a ñàkk.
Mais Alboury, bi mu paree ak kéwél ba léegi, donte nee nga woon nga ndawalu kéwél dafa neex bi nga paree.
Bëgg ngaa dégg dëgg, Alboury amul problème mu promoteur, ndax promoteur yi ba ma génnee wax ak ñoom ba léegi, nu ne lañ may wooyee. Mais problème bi mooy man damaa baax.
Da nga?
Man ku baax laa. Mais lan moo tax mbëri yéene wuñ ma?
Mais taxaw ni man damaa baax, tagg sa bopp, loolu lan la?
Man damaa baax, yow loolu leer na la, man ku baax laa. Lan moo tax man mbëri yéene wuñ ma, bëgguñu ma am kër?
Ndax lan?
Mbëri lan moo tax bëgguñu ma am jabar? Mbëri lan moo tax bëgguñu ma am oto bu rafet? Lan moo tax bëgguñu may teral samay boy yi nga xam ne ñooy sonn ci man, sama mbokk yi? Lan moo tax bëgguñu may def social?
Mais boo nee mbër yi, làmb ji bari nay mbër. Mais Alboury am nga adversaire.
Mbër yëpp. Mbër yëpp samay adversaire, maanaam amul mbër buñ seetiwul. Mbër buñ seeti nga bañ delloo sama avance, mbër buñ seeti nga bañ. Lan mooy problème bi? Yéene wuñ ma, bëgguñu ma tekki, bëgguñu ma xam nga génnoon naa fi ne la may génne sama denc bi.
Waaw, denc bi yegg seeguñ ci. Gën koo denc rek pour régler ko.
Problème bi
Waaye am na ku ma ne Alboury day xeeñ denc.
Denc laa xeeñ. Damaa tëjoo tëju tëju, raxasa raxasa, denc denc bay xeeñ denc.
Lu waral loolu?
Te mouvement bi dafa yaatu. Jeunes yi léegi ñu si bëri, ñii ñu ngi raxas di denc, ñii di raxas di génne.
Waaye man ñi nga xam ne ñooy sama camp, ñoo ànd ak man, ñoom ñëpp ñu ngi raxas di denc. Ku ci mel ni Maxtar sama xarit la, ah Maxu Kolobaan moom sama xarit la, moom it mooy mi ngi raxas di denc. Yàlla yow it yaa ngi raxas, yow non, yow da ngay taxal raxas doo ko denc. Bëri nga ci ay morom ah.
Dama lay waxal li ma xam de.
Non, yow bul wax, yow ñoo dañ ko waxtaane rek, yow bàyyi rek may wax.
Waaw Alboury, déggoon naa fi sa combat ak Issa Pouye, ñu ne ci yow la yàqoo. Fan la yàqoo combat?
Non, man combat mu musul yàqoo ci man.
Yaa ak Issa Pouye?
Issa Pouye moom, Issa Pouye bëggul bëre.
Lu tax?
Waaw, bëggul bëre, lu nooy lay wër te fii amul lu nooy quoi.
Issa Pouye ak champion bi mu doon bëre fekk ku ne nga ne lu nooy lay wër.
Lu nooy lay wër, lu nooy a nooy nepp nepp poñse lay wër te fii amul poñse. Làmb ji boo xasee am licence bu nekk di wër lu yomb.
Mais mbër mu la jaaxal wool ma Issa Pouye, wooy boobu amoon na ko te amagoog nga ne lu nooy lay wër.
Waaw, mais dama ko jaaxal, ñu wool ma ko mu bañ. Li problème bi, nañ xool yeneen adversaires yi nga xam ne ñu ngi ci biir làmb.
Sa digganteeg Bébé Saloum, gaa yi ngi koy wax.
Waaw, loolu làmb ju neex la, wax dëgg yàlla, promoteur yi ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, mais Bébé Saloum moo war a moo aj prix quoi, moo aj cachet bi. Waaw.
Mais est-ce que dalay may sens?
Waaw, mais may sens, may sens, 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 wala man ma may ko sens.
Kan?
Dañuy mayante sens rek. Bébé Saloum, bien vrai que def na ci làmb loo xam ne defuma ko, mais man def naa ci làmb loo xam ne defu ko. Du dëgg?
Waaw.
Kon nag dañuy mayante sens rek, mayante xaalis. Fii moom kenn moomul kenn, kenn mënul kenn, kenn rawul kenn. Ñun ñëpp ñoo bokk maanaam fi liñ daggee licence. Du dëgg? Ñun ñëpp ñoo bokk xëy entraînement, xëy maanaam fii kenn rawul kenn. Isa ba xaw ma kooku Bébé Saloum xaw ma munuma ku la munul nag, wax dëgg yàlla, ah raw la, ëpp la dara.
Foo teg ni mënul?
Kon nag du maye sens quoi. Day ñëw ñu bëre ci njekk, ku yàlla may ndam ñu xam ne moom la ko yàlla may, mais pas nekk fi ku di aj ni niveau beeg di laaj kese boo xam ne da lay leer mu gën la ko fay. Bu fekkee bëgg na bëre, na ñëw ñu bëre.
Ok, sa digganteeg Ama Neex.
Waaw, loolu làmb loo xam ne day neex, Ama Neex.
For naa ci yooyu bëy ñu ne woo nañ Jaw Fara, mais yaa ne ko noonu Ama Neex day yàqal xale.
Non, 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 loolu amul, loolu amul, loolu amul. Ama Neex laa gën a bëgg sax, ndax man il est temps nag benn grand jël ma nag, freiné ma nag.
Ah.
Ndax maa ngi bëgg a ëppal nag.
Ëpp naa def.
Léegi nag Freiné ma, maa ngi bëgg a ëppal.
benn grand jël la. Ndax lan yaa ngi bëgg a ëppal?
Waaw, man maa ngi bëri, maa ngi daal, maa ngi bëgg a ëppal. Nañ ma jël freiné ma, man nañ maa war a jël, man nañ maa war a jël may bëre man, ndax man mbër laa, man xamuma ay daanoog daanu, man bëre laa bëgg.
Tak ngemb daal bëri ji nga bëgg.
Man loolu laa bëgg.
Mais est-ce que du xeex bi la ñuy sóor?
Te loolu moo ma jig man.
Est-ce que du xeex bi la ñuy sóor?
Galaay boo xoolee man su ma bëreewul man instant bi yaa ngi seetlu temps yi damay sañse de, gis nga loolu.
Waaw, gis naa temps yi dafa mel na nga am sponsor bu bees de.
Non, du question ne sponsor sax, mais maanaam te temps yi gisoo lu sexe laay sol.
Pour jaay.
Lu sexe, boo gisee keroog li ma sol stade.
Waaw.
Lu sexe laa sol.
Waaw, mais
boo xoolee da nga xam ne kii denc bi soreetul. Yaa ngi seetlu loolu.
Non, gis naa ko li nga sol stade, parce que gis naa la nga maye lu seere lu gàtt ñëw xaw a yëngatu. Kon denc bi daal nga bëgg a wane ni soreetul. Ba doo ko yàq.
Denc bi laa bëgg a wan ni soreetul.
Da ngaa sonn.
Non, du sonn sax, mais maanaam su may am combat dinaa concentré wu sama bopp, concentré wu samay entraînement, concentré wu sama làmb.
Al kon yaa ngi raxas di génnee de.
Mais problème bi.
Al yaa ngi taxal di raxas, yaa ngi taxal di raxas de.
boo bëreewul Mais imaginer boo bëreewul.
Waaw.
Man damaa war a bëre, boo bëreewul da ngay am temps. Man su ma amee combat du ma sangu. Du ma ko tal, du ma sangu, du ma génn, du ma dem xew.
Loola? Alboury Waaj combat un mois doo sangu, xanaa xasaw.
Du ma dem xew, Du ma dem fenn, damay concentré wu sama làmb. Mais instant bi man dama toll ci bëre.
Ñeme nga Serigne Ndiaye 2 bu Fass?
Loolu làmb bu neex la.
Foo ci toll yow Alboury? Man combat yi ñu ma wax yëpp nee nañ yaay rejeté.
Non, loolu musul am ci àdduna. Barki Seydina Muhammad, man problème mu prix sax du sama problème. Man maa ngi bëre rek, ndax xaalisu làmb man maanaam xam naa ne man mënu ma ko lekk léegi.
Lu tax?
Yaa ngi comprendre?
Lu tax?
Lépp luñ ma jox maanaam sama préparation, liñ may fay man liñ may fay, li may xooloo làmb baax na wala baaxul rek, loolu rek day mat liñ may fay. Li man promoteur yi fayuñ ma, mënuñu maa fay.
Lu tax loolu?
Fayaguñ ma.
Ñaata nga bëgg ñu fay la?
Ndax kese yi ñu may fay nii man tant que doo ma ba laal ay 60, 80 ba 100.
Alboury, kon sa combat yi bari yëpp laa la goo 5 millions.
Waaye doo ma bàyyi, promoteur yi fayuñu ma.
Al nga ne bëree goo 5 millions yow.
Waaye dañ may neexal rek ma def bëre ji nga naan may kii, man damaa bëgg xaalisu làmb.
Mais
bii laay su ma paree ci làmb maanaam damay wër di fay ay bor. Man lekk gu ma xaalisu làmb, soxlaa gu ma ko sax nii nii nii.
Alboury, ni coow li tolloog combat yi nga am te mosoo daanu, nga ne soo paree da ngay fay bor.
Yàlla xam na ne mosuma pare ba denc 10 000 sama avance wala reliquat.
Looy dunde?
Voilà, Mais nit ñi baax ñi, ku ci mel ni Laay borom Antracom, ku ci mel ni Pape Aline Ndiaye l'international, kooku sama nit de, sama ku baax la, ah, borom championnat France, foofu lay fubal. Buy fubal day mel ni kuy basket, nu la lay dugalee ndax dafa baax. Man sama galaay, man doomu aawalaa, ku ma man doomu aawalaa, ku sama xol sedd si yow, maanaam jarul sax ngay ñaan. Sama xol bu seddee ci yow tey jii nii, isa imagine Bébé Saloum jël ma ngoone séeri ngoone yaay jàpp, imagine Bébé Saloum jël ma tey bu ma jëloon nii ba sama xol sedd si moom, Yàlla xam na ni jaratul muy liggéey ndax day toog rek mbiram di daw.
Mel na ni Bébé Saloum nga gën a bëgg.
Dama baax te sama yaay dafa baax te doomu aawala.
Daa mel ni Bébé Saloum a gën a nekk sa xel nag, parce que wax naa ama neex insisté woo ci.
Bébé Saloum mi ngi ci, mi ngi sama xel.
Serigne Ndiaye.
Mais yëpp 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 yëpp, kii moo ci gën a nekk sama xel bu dee bëgg naa dégg dégg.
Kan?
Ama neex. Combat boobu mooy combat.
Mais sa digganteeg mbay guy gi yëg naa ko lool.
Waaw, mbay guy gi tamit moom mi ngi fi. Mais am na mbër yoo xam ne du ma leen laaj.
Lu tax?
Mais ku ma leen jox ma jël. Non, parce que ñoo tolloo. Booy laaj da ngay laaj ñi nga xam ne ñoo la supérieur, ñoo la ëpp combat, ñoo la gën a nekk ci kaw, nga laaj leen. Mais képp ku ma tollool du ma la laaj, mais ku ma la jox ma jël. Ndax ay mbay guy geeg ñooñu ngay wax tey, bu ma leen laajee dañ koy jël dagg ko estati ko pour war ne Alboury maa ko raw, moo tax mu may laaj di ko estati te duñ bëreeg yow, loolu amul sens.
Loolu du yàq làmb.
Maanaam mbër yi ñoo mbër yi fi nekk naan ay teel leen ma xale yi ma duma mag ñi lañ war a bàyyi. Ñun mbër yi làmb ñetti catégorie yi la: bi ci suuf ak bi ci digg bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax VIP. Ñi ci digg bi munoo wax a wax a wax ba ama neex génn si, munoo wax a wax ba Bébé Saloum génn ci, munoo wax ba Serigne Ndiaye génn ci, munoo wax ba génn ci Albouri, munoo wax ba génn ci général Malika, munoo wax ba génn ci Alioune Seye bu bëreeg
Modou Anta.
Modou Anta, munoo wax a wax a wax wax ba génn ci ñooñu. Kon ñun ñoo nekk suñu biir, dañoo war a bëre suñu biir. Mais munoo nekk ci digg bi ba pare di yóotu ñi nga xam ne ñooy VIP, munagul nekk. Boo fa yeggee rek, boo fa waree yegg, boo waree bëre ak ñoom di nga bëre ak ñoom. Mais boo fa yeggagul bëgg faa yóotu, da ngay sonal nit ñi, sonal sa bopp. Voilà.
Waaw, léegi ma génn tuuti ci carrière bi, ñu ñëw ci victoire wu rëy bi ngeen ne nawet sawar lool ci open press bi. Lan ngeen yëgoon ci salaatu tasbiya ya ngeen doon wax wala wasifa bi ba koroog ni ngeen gungee seen mag mu am ndam ci kaw Boy Niang, roi bi dellusiwaat Parcelles?
Macha Allah, yaa oustaz dafa baax.
Ah.
Barki Seydina Muhammad, Modou.
Kuy oustaz?
Modou day sonn suñuy mbir.
Non, dama ne damaa dégg nga ne yaa oustaz teg ci Modou. Modou moom oustaz.
Ah, Modou mooy yaa oustaz.
Ku muy jàngal?
Moo dàq, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo dàq julli. Salaatul tasbih yi ngay wax ni moo ko dàq. Moo dàq allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallima tasliman. Modou moo gën a bëgg jabaram, Modou dafa bëgg yaayam, Modou moo gën a bëgg ay waa Parcelle. Kon nag wax dëgg Yàlla moo dafa baax, moo tax ñu bëgg ko. Fii ko fi baax ñu bëgg la. Ñu ngi koy ñaanal nag roi bi mu jël ko doxala doxala doxal ba doyal ci sëkk sëkk sëkk, ah, defal ñu ko tournoi ku daan jël ko.
Mais neen da leen ko bëgg a tegal biir Parcelle. Alboury, kan mooy adversaire am ci diggante Dame Sène, Tafa Mbër, Franc, Goro Sock? Kan moo ci sa adversaire buñ tegoon roi?
Bu ñu tegee roi bi, xam nga Dame Sène neexul a liggéey ndax Ndax maanaam musul mooy.
Ndax lan? Dame Sène mbër.
Dame Sène dafa set, dafa sell.
Kon ñi ci des?
Waaw, Franc tamit boo ko liggéey da ngay dee. Franc njaago yee nekk ci ginnaaw. Gora Sock tamit léegi ku baax la moom, waaye am na jabar bu bees.
Ah.
Li ci tom buy jàgg bi yëpp dem na. Kon nag waa Parcelle moom.
Tafa Mbër.
Day neex. Dafa am mbër moom, le futur maire de Parcelle. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, ginnaaw victoire bu rëy boobu, tey fan la Parcelle jëm ak Modou, wala Modou fan la jëm ak lamb en tant que mbër yow?
Modou de maanaam tey jii nii bu ma doon moom, du ma jël combat de.
Lu tax?
Bu ma doon moom, maanaam damay woo aaw beeg ñaareel bi yëpp.
Ah.
Yóbbu leen États-Unis.
Waaw.
Dafa benn 3 mois bu baax. Yaa ngi dégg, nekk ci boppam.
Ci nan?
Ah, bu xëyee ayee ci aaw bi, lundi mu ayee ci ñaareel bi, ne ci boppam. Maanaam seddal fa suñu xool yi, maanaam Modou tegatuñ ko dara.
Déggoo ma de, danga ne mu yóbbaale aaw beeg ñaareel bi.
Waaw.
Pour lan?
Yóbbu leen, maanaam jël appartement boo xam ne maanaam nekk aaw bi gauche, nekk ñaareel bi droite.
Waaw.
Bu ayee fi lundi, mardi ci nekk ñaareel bi, ñetteel bi mercredi, xaw ma jeudi mu ayee ci ñeenteel bi, samedi ak dimanche mu def doxaan yi, wër ci dëkk bi, def lu ko neex.
Taxawaal.
Taxawaalu, nekk ci boppam.
Mais ndax kon boobaa oustaz bi du deñ?
Non, man Modou maanaam daf ñoo deseelatul dara.
Ñun waa Parcelles, lépp lu mu ñu waroon a defal, defal nañu ko. Kon nag fi mu ne nii man moom tegatuma ko benn pression. Bu ko neexee na bëre, bu ko neexee bu bëre, bu ko neexee na dem. Loolu daal laa koy conseillé, na dem États-Unis, dem doxaani ji, nekk ci boppam, nekk ca lakka saf, ndax seddal na suñu xol yi ba pare te dootu ko tàngal.
Waaw, baax na. Ginnaaw dinaa ñëwaat ci tournoi bi nga wax nii bi muy teg biir Parcelle couronne bi daam see nag ñëpp nee nga kenn du yéex a liggéey. Mais Alboury, dafa am sa benn combat boo xam ne ay ree dama cee jàpp, ndax da ngaa jël adversaire xamoo ko, dem ba stade dajeeg moom, laaj kii ku muy bëreel nu mu war a def, muy Mafal Sey. Combat boobu bi nga duggee stade xool ñëpp xàmmee ki nga war a bëreel, noo ko dundee?
Waaw, combat boobu moom mooy combat bi gën a métti ci sama combat yi.
Mafal Sey.
Waaw, parce que Mi ne ay 2018, 2019.
lu ko waral?
Voilà, boobu mi ngi woon Iba Mar Diop. Waaw, ndax làmb jooju Mafal warul woon bëree ak man. Daa am beneen mbër bu mu waroon a bëree, ñu dem ba làmb ji des 10 jours, adversaire am bi blessé. Ah, ñu ne ñu woo ma ne ma am na benn combat bu ñu la bëgg a jox. Ñu ngi drapeau Modou Mbaye la woon sax. Ñu ne ma instant bi te combat bi dafa yàqu, te boobu man maa ngi entraîné rek, xaw di doog a dugg ci làmb ji di ko yëngal. Ah, ñu jox ma woo ma rek, man na leen baax na, bëgg naa, xam nga boo namee combat. Léegi nag ma ñu jox ma combat bi, ma ñëw préparé 10 jours yi, jékki-jékki dem stade nag, mbër yi di dugg di dugg di dugg, gars yi di lagg. Mafal bu ma rombee ma naan waaw waaw mbër waay kii da xam naa tey comme jàpp dina la noq ba nga dugg. Yaa ngi comprendre? Làmb ji di jeex, mbër yi di bëre di wàññeeku di wàññeeku.
Te gisoo ko Mafal di bëre.
Te gis ma ko Mafal di bëre, moom des maag Mafal. Barki Seydina Mohamed, ma ne leen kii du ma bëre moom.
Ndax la?
Bëgg a ñibbi, ne leen sama asma bi mooy yëngu, commencé di sëqat sëqat lu xolal, ñu ne ma di nga bëre ndax maanaam doo ñëw ba fii, maanaam kooku ci giiru ñoom yeneen ci Yàlla ay Huud, ay Shuaybu, moom ci ñooñu nga ko mën a naatable. Yàlla xam na ko, moo ma sut fuuf, moo ma ëpp.
Parce que man jaw nee na bi mu tegee sa ménageur ci kaw na ko Alboury yi bëreel, mu ne ko waajee day jooy ba wàcc.
Te moom daa jooy ba wàcc te nangu mu ko wax, di jooy rek. Mu ne ko looy jooy, kii dama koy yëy. Mais ba arbitre sifflé, booy bi maanaam bu defee nii nii, yow dootoo gis kanam gi ndax loxo yi dijj, mu may yot di ma yot, ma ne ma taral, mais.
Wër la ndomba.
Mais sama yaay da sa liggéeyu ndey maanaam day feeñ ci xeetu milieu yooyu. Yàlla xam na ko, man bëri naa ba pare ba daan ko te xaw ma nu ma ko daanee. Waaw, foofu la noo ko daanee, man xaw ma nu ma ko daanee.
Di nga naan Mafal da laa wër ndomba rek.
Daf maa wër nomba, bëri daf maa jàpp tël ma sànni ma wër ma nomba, maanaam ci wër bi li muy gaaw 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 gaaw, dóor na ma fa ay quelques coups yu am solo yoo xam ne après ci laa daw génn, ci la arbitre sifflé waat. Man daal xaw ma.
Bëre.
Bëre.
Yow daal bi nga dugg seen neen kii ku mu jàpp dana ko noq ba mu
Man daal fexe naa jaayante jaayante ba Yàlla may ma ci ndam. Moo tax ci laa xam ne Yàlla du nit, Yàlla moo baax, moo ma bëgg. Ci laa pare nag naa man mi léegi nag moom c'est comme que kii moom maa ko daan, kuñ ma jox ma daan la. Léegi moo na léegi ponkal jaaxalatuma.
Ok, ndax Mafal Sey.
Ndax Mafal Sey mënatuma bëree ku ëpp noonu. Maanaam gabari comme gabari Tapha Tine, te mun naa ne moo ko sut te Tapha ëpp ko. Kon nag.
Mais jël combat risque yooyu ñu woo la rek ne la maanaam Elmo daa waroon bëri.
Waaw, mais léegi loolu léegi la am rek, léegi ngay commencé di bëre, dem CNG ñu woon la adversaire bi, nga naan kii bëgg nga ko wala bëggoo ko. Mais ba ñuy bëree suñu ay trois combats, quatre, cinq, avant ñuy bëree ay spécial ak yooyu, loolu moo fi amoon. Da nga daan ñëw ba stade di wër yow koy bëreel. Loolu moo fi amoon.
Ok, waaw. Ginnaaw bi làmb toll ba adversaire ñu koy xoolante, est-ce que du tey yàqul làmb ba Alboury ak Galaay bu ñu leen boolee, ki ànd ak Galaay na kii moo la ëpp, làmb ja yàqu, est-ce que loolu pénalisé wul làmb?
C'est problème bi mbër moom. Du bokkul ak boxe, bokkul ak MMA, bokkul ak dara. Ay catégorie la, ay boxe ak yooyu, mais mbër amul catégorie. Boo demee ay adressé woon ni maanaam képp ku ñëw bindu lourd ak léger ñëpp la ñuy jaxase si biir.
Départ.
Nga ngeen compétir, ñu compétir la rek, gars yi ñoo jël ndam teg ko foo xam ne maanaam yeggu fa, jël défaite teg ko foo xam ne maanaam yeggu fa. Affaire yi folo kaf ree, boo bëree daan def nga li nga xam ne Yàlla moo la ko may, boo bëree daanu tamit nga xam ne Yàlla moo la moo noonu la ko bëggee. Mais maanaam am na ñoo xam ne dañuy daanu naan bàyyi naa bëre. Loolu amul. Pour man yaa ngi entraîné, yaa ngi ci li la war, xale nga. Ah, yaa combat yaa ngi ñëw, for force am ku daan, am ku daan. Mais boo daanoo taxul ne da ngaa bon, taxul ne da ngaa yembar, mais buñ la boo daanee tamit taxul ne nga ne yaa fi mën. Fii moom maanaam da ngay bëre rek, Yàlla moo yor dernière décision yi.
Mbër day sax ñëw def li mu war a def yëpp, ñëw kee du def dara. Wala man gis naa fi mbër boo xam ne hôpital la jógee, ñu sampal ko ay prévision, mu ñëw daal.
Kan la?
Bëri na.
Ok.
Yàlla xam na ko ndax rarement nga fi gis mbër bu taxaw ci biir géew indi 100 %. Mbër yi chaque jour bu ñuy entraîné ak ba bu ñuy préparé combat, duñ jug ci ay blessure rek, duñ jug ci feebar. Mais am na ñoo xam dañoo am jom, duñ yàq làmb. Voilà, juste noonu la demee.
Ñu ñëw, comme wax nañ ci làmb ji, carrière bi, mais Alboury, dañ ma yóbbante ne ma appétit bu rëy bi nga am ci mbër, ndax boo dee jël ay super appétit du la yokk lool?
Non, man du ma naan super appétit, du ma naan dara. Man sama appétit dama ko judduwaale. Waaw, man sama lekk taxu koo bari sax.
Ah.
Waaw, ndax man maanaam bu ma suuree rek damay bàyyi.
Mais dégg naa ci Birame Yacine buubu ngeen bokk yàgg jaw fara, bu ngeen lekkul yéen a ngay naan.
Waaw, ñun moom bu ñu lekkul rek ñu ngi naan wala ñu ngi wax wala ñu ngi expliquer wala ñu ngi nelaw. Ñun moom.
Seen kër moo am ñett yi ci àdduna: mbër mi muy yow, mbër mu yàqu ak comme artiste comédien Cheikh Omar.
Fecckat.
Ak Boobu yëguma ko woon de.
Fecckat. Coon sama mag, coon mi ngi ci aar wi, def naa benn single bu doy waar. Maanaam suñu kër moom maanaam am.
Waaw, Jaw mooy mbër mu yàqu mi.
Am na lépp.
Dégg naa yaay mbër mi, Cheikh Omar mooy artiste comédien.
Mooy artiste bi, coon Jaw mooy fecckat bi.
Kuy lekkkat bi?
Non, man moom dama occupé ñaar, damay man damay bëre, mais tamit suñ kër moom taxawaayu consommateur laa fa taxawee. Ñoom xam nañ ne man yoruma, waaye luñ togg maa koy consommé. Loolu la Yàlla bëgg. Consommateur bu magee ngi nii. Ñun defuñu dara. Ah, nangu nanoo liggéey, mën nanoo añ.
Waaw, ah.
Yàlla baax na.
Waaw, yàgg jaw fara, kan moo ci demoon ci kër di raxasu reer, ñu naan ndax day sangu? Yàgg jaw kan la ci? Mani.
Paa boobu dafa ëppal rek. Paa bi da nga ñëw ci këram, maanaam.
Yow la woon wala jaw?
Di añ si.
Yow la woon wala jaw?
Di añ si, déglu rek. Léegi nag di añ si, may raxasu, nekk ci ginnaaw di raxasu, mu naan kookuy sangu kan la? Ma ne ko Père, sangu ma, damay raxasu rek, damay añ si.
Kon du jaw.
Noonu la demee. Mais daal loo ci mën di dégg galaay, dama ne woon le 5 bii di ñëw, damay dem Sorano, dem génn ji sama denc, def ko njëkk jël.
Da ngay woote congrès dem Sorano.
Dem Sorano def ko njëkk jël, bañu ma dara.
Ndax lan?
Ma amul combat.
Waaw.
Mu ne galaay nga nekk ci réew mi nag. Sëyoo, bëréwoo, tukki woo, deewoo, loolu mënta ne.
Waxaat ko waaye ndax gars yi dégg la nga ne ci réew mi sëyoo.
Ma ne dama nekk ci réew mi woote fi raxas denc.
Waaw.
Pour sama carrière. Ne damaa war a bëre ba réussir ci làmb, doo ko takk jabar.
Waaw.
Doo ko commencé doxaan. Doo ko def ay yëf. Du dëgg.
Waaw.
Mais nag depuis ba ma ko waxee ba léegi, maa ngi bëre, Yàlla di ma suturaal. Mais ñu jékki-jékki mbëri yéeneetuñ ma. Promoteur yi di ma woo, di ma boole mbëri, mbëri di bañ. Bugguma, bugguñu ma bëre. Léegi nag comme nga man mënatuma bëre.
Waaw.
Léegi nag damay dem, damay génne sama denc bi. Sëyoo bëre woo moom, wallaahi du ma ko def. Du ma ko def.
Te la 5 nga joxe délai. Mais le 5 gàtt na de, janvier wala février?
Le 5. Janvier.
Mais al tey la lan?
Tey le 3 xaw ma 4.
Alboury, tey la 3.
Tey le 4, 5.
2 jours a ci des.
Ma dem Sorano woote fa, bañu ma kenn nag.
Ku ñëw baax.
Ku xees baax na, ku ñuul ñëwal, ah, ku am jëkkër ba tas ñëwal, ku sa jëkkër gaañu ñëwal, na ñëpp ñëw njëkk jël. Ma génne denc bi nag, yàqu nag, dem topp jël sama yoonu bopp. Léegi sama supporter yëpp du ma xam lu ma leen waxati léegi.
Looy wax waa koñ bi kon?
Ma ne leen bëréew ma, sëyu ma, mënta ne. Ma léegi ma commencé nekk sama bopp. Ah, di entraîner rek, man maa ngi entraîner chaque jour. Boo ma gisee man maa ngi ci état de forme, ah, maa ngi def lépp li nga xam ne moom la mbëri def. Léegi nag man lan moo ma teree bëre? Topp mbay gay di leb, daa am may bi ñaar laa yore 86 000 xaw ma, ah, ci diggante pomme de terre, spaghetti ak brochette. Ah, léegi maanaam léegi billaay galaa su ma jógee entraînement ngoon, su may ñibbi damay wiiree wiiree ba sama tànk yi.
Ndax lan?
Ndax maanaam boo da ngay daw fii meer cere bi, di daw fii meer fonde bi, ah, di daw ku si nekk, billaay am na lu ma la yoreel ci xaalis.
Mais al nag yow sa suur dafa métti nag de. Lu ñu cërale woon ci waxtu ba doy na nag waaye Dóor xaalis seeraas.
Di leb. Di leb rek, di leb wër, di leb rek. Voilà, di leb rek. Imagine loolu. Man nag te sama avance reliquat ba ñu ma joxoon jeex na, avance ba jeex na, lépp jeex na. Te fi mu ne nii Nit ñi am na ñoo xam ne dañoo teg bët, dañoo gis may sañse nii pour ñoom yor naa lu dul jeex. Yàlla xam na ko.
Fekk da ngay nappe.
Te man yoruma.
Da ngay nappe.
Te yoruma. Léegi nag nit ñi jël ma teg ma bët, te ku la teg bët du la teg loxo, ku la teg bët.
Mais dégg naa trois morceaux yi da nga koy sol di ñeme, est-ce que du looloo tax?
Bàyyi naa sañse léegi. Léegi damay commencé waat di sol ay yëre yi xeeñ, du ma sangu. Léegi dama bëgg yàq sama bopp sax, léegi nekk ci leneen.
Bul yàq sa bopp. Li ñu cërale woon ci waxtu daa mel ni doy na. Dañ lay bàyyi nga tàggoo, waaye raxas denc gi kon ne ci rek champion, ndax yoon jeexul, kon waaxu warta yàqu.
Lu yombul ci dëkk bi. Man
Ah, mais Jaw Fara nee na ma ñu ngi lay vocal di la WhatsApp, mais da nga ko koy jàllale. Est-ce que loolu wóor?
Moom laay transféré lépp, moom xam na loolu.
Kon Jaw a ngi sëy di la nëbb.
Jaw moo disponible. Jaw moo disponible, man disponible. Jaw mooy disponible, moom moo géré loolu.
Ah, kon jéeg-jéeg njagamaar gi Jaw.
Ñëpp, képp ko bëgg rek dama si Jaw moom, macha Allah, moom amul problème yooyu, moom xol bee rafet te yéene na boppam ñëpp. Ku bëgg a jaxasoo rek jëlal numéro Jaw 78 143 0.
Lay tàggoo.
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant ku ci mel ne Laay borom Padois, borom Antracom, ah, di sant Pape Alioune Ndiaye Pape Alioune Ndiaye l'international. Ah, moom daa ñëwoon na ci combat Modou bi sax, xam nga moom Modou altine la ak talaata, bis doxul seen diggante. Doomu nday Papis xarañ loolu. Ku ci mel ni xam nga Vito l'international, moom tamit borom arabu saudi, moom it mi ngi foofu di bàyyi ni waaram bu naar yi di julli mu julli ak ñoom, bu duggee ci terrain bi nag def li nga xam ne moom la war a def. Taalibe Cheikh Bamba, sëñ Bamba bi. Di sant ñëpp, képp ko nga xam ne rek mi ngi jàppale Alboury, sama yaay Ndeye Marie Balla Gaye, moom tamit gis naa ni muy Ndeye Marie Balla Gaye.
Ndeye Marie? Ah, al yow mujj ngaa jéggi frontière.
Ndeye Marie Balla Gaye, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, borom marché asalem, moom mooy jaay musu tagal yu tak yi, musóor yu toy waar yooyu ngay gis mel ni Jol jol.
jol jol bi. Ca moom.
Ci yooyu la de, ci yooyu la ne. Ah, Ndeye Marie Balla Gaye, maa ngi lay sant di la bëri.
Du ma musóoral laa man.
Ku ci mel ni Tima Fashion, moom tamit sama yaay la. Waaw, borom savon yu baax yi.
Al mujj ngaa bari.
Man damaa bëgg a commencé dem ci Tima Fashion sax, mu jaay ma ay gamme, ma diw defar sama teint bi.
Ndax lan?
Commencé ndax ma.
Al ndax yow doo pikiiru di naan di diw, ndax sa der bi dëgër na de.
Pourtant nag dama dul sangu rek, mais xale yi bu ñu ma teeloon a découvrir jël ma. Keroog laa ba ma demee stade photo wu nii, jël photo bi estati ko, benn xale woo ma, mu ne ma: "Ay yow, man mosuma xam ne nii nga mel." Nga xale yi ne ma: "Ay yow, dama laa yéex a découvrir." Ni ma: "Yow, ku la jëloon sang la, defar la ba nga set, yow da nga neex a utiliser de." Ma ne ko: "Dëgg la di, dëgg la." Dëgg la de.
Looy tàggoo?
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di wax 2024 bi yàlla na ci yàlla def jàmm.
Amiin.
Xam nga ñu ngi jub ci ay élection, ah, di wax yàlla mi nga xam ne moom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm, te jàmm dégg naa moo gën jàmbaarloo. Jàmm moo gën lu jamaa, jàmm lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te yàlla suñu borom tooñul kenn, nee na jàmm ji ma yor mu du jeex fa nga xam ne fa lay jógee, te du doy fi nga xam ne fi la jëm. Kon nag jàmm ku ko am rek yaa ko sàkkal sa bopp. Jàmm kenn du ko sàkkal kenn. Am na ñoo xam ne nag dañoo nekk ci réew mi bëgg ay problème, problème, problème. Da nga naan leen kaa lañ dem ngénte la sax, ñu naan la non, ñun dëj ba lañ jëm ndax moo ëpp ambiance. Ñoo xam ne problème dañ koy romb, ruy ko, naan ko, da ngay dem toog la fekk leen si jotaay sax, nga ne lii maanaam jant la, ñu ne weer la, ku ne jant la mat. Yooyu dafee bari ñoo xam ne maanaam.
Seen yoon newul ci lenn lu dul fitna.
Fitna rek lañ bëgg. Te ñu réew mi maanaam soxlawul loolu. Voilà, di sant tamit sama ñi nga xam ne ñoo nekk ci extérieur bi, l'international yi, ah, ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen dëkk yi, jugee Sénégal dem ci yeneen, ñooñu ñoo ëpp suñu jot. Ñooñu ñoo ñuy woo, ñooñu ñoo ñuy ria. Te xam nga ne ku la ria say ga ree, ria dafa am solo. Heure bu ku sa ria jeex rek say ree jeex. Liggéey seen i xeeti ria bëgg naa ko, loolu kontaan naa si trop. Mais tamit yàq nañ deru numéro États-Unis, yow Galaay.
Ndax lan?
Bu njëkk numéro États-Unis bu ma naan woo damay taw dugg ci douche, allo, maanaam jox ko wàccuwaayam.
Lu tax mu wàcc léegi?
Léegi Léegi Nicaragua ni kii bi.
Nicaragua.
Nicaragua, Nicaragua bi, Nicaragua bi.
Nicaragua.
Nicaragua gura bi yàq na, maanaam yàq Nicaragua bi yàq na. Maanaam Numéro état léegi da ngay gis toog bu njëkk man Dama naan gis xaalis moo dollar moo daan jógee États-Unis di ñëw Sénégal, di ñëw fi.
États-Unis, tëbal Nicaragua. Waaw.
Mais léegi booy dañ lay woo naan la ñu ngi nii ci cas bi, ñu ngi nii ci hôpital yi, ñu ngi nii ci mbedd mi, xoolal loo ñu defal rek. Yow sama xaalis du jógee fii di dem États-Unis.
Ndax lan?
États-Unis.
Ndax lan?
Ndax ñun tàmmuñu loolu, ñun ñoo dañoo tàmm xaalis du jógee fee di ñëw. Man du ma tànk si ndaa bi di sotti ci géej gi, du ma def loolu. Waaw, waa États-Unis ñi nga xam ne nag seen ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, di nekk ci bonne condition, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ñi nga xam ne ñu ngi ci camp yeeg ci ruq yi, amaguñu xëy, ah, maa ngi leen di nuyu tuuti rek.
Waaw mbokk yi, dégg nañ loolu la Alboury wax. Ah, ñuy bëggee ñëpp, di sargal ñëpp, ku ci mel ni Elmo Baye Zal Galaay Taalibe Bamba newoon ci waxukaay gi. Li may faral di wax, ñi ci ginnaaw caméra yi di taaral ñi ci kanamu caméra yi, bàyyuma kenn, damay jiitu ci Nogoy rek moo fi Dambay tey, boole ko képp ku ma bokkal Dambay rek di la nuyu à travers Nogoy Mbay. Di bëggee ñëpp, di wax Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Alboury lañ amoon tey, Biram Penda Ndiémé ñoo ngi wërat yeneen champion ci Actubuzz ak Medina TV. Galaay Taalibe Bamba danañ ñëw xuusal ci lépp, waaye noonu la ñuy gërëmee nag Laama Ndumbe lat ma coro, surtout Abdou Karim Lam, doomi Njaga Lam ak Fatou Masali. Kon Laama Ndumbe, yaayu Papa Dam, na sa jàmm yàgg, jigéenu jaw fara. Waaye seen budget reer laa amagul. Waaw.
Laa ma numbe nee na yow la bëgg.
Ma moom it.
Yow it moom nga bëgg.
Kenn waxatu ko.
Nee naa la ay bëggante la. Nga xam nga ne bëgg neexul, bëggante moo neex.
Torop.
Galaay bàyyi nga ne fóon sax neexul, fóonante moo neex.
Xale du wax li mag di def. Noonu la ñuy bëggee ñëpp nag, di wax ndima afiya Seexu naa Jeey Baye Fall, Baye Dam, sëñ Masamba, maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar ak képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba rek ba beneen.